Ki nga xamante ne moo di Takko nag dafa dem rendre visite ki nga xamante ne moo di Jam. Bu mu ko rendre visite nag, ñu ngi waxtaan. Jam mu ngi inquiété wu si yaayam, naan ko: "Ana sama yaay?" Mu ne ko: "Dalal rek, sa yaay mu ngi si jàmm, moom moo la naroon andi reer bi sax." Ma ne ko: "Bàyyi ko, man dinaa ko yóbbu." Affaire yooyu ñu nekk foofu di waxtaan ba ci kanam nag, ki nga xamante ne moo di Takko di wax ak moom nan: "Jam, lii yëpp jaru ko, ndax xale bu jigéen mi nga bëgg tey ji ay waajuram ñoo la jël dugal la li nga xamante ni moo di prison." Affaire yooyu, xam nga moom dafa bëgg Jam, moo tax toujours day jéem a manipuler ci xelu Jam bi, affaire yooyu doon. Te man je ne suis pas d'accord avec Takko lu muy def, ndax mën naa ne sax moom bokk na si lu tax Jam dugg prison, ndax moom moo dem kër ñoom Fatoumata, jaxase Fatoumata ak way ay parents am ba Fatoumata mënatul génn pour gis Jam. Looloo tax Jam jël risque bi dem kër ñoom Fatoumata. Ça veut dire que kon Takko moo joué rôle boobu noonu yëpp, mooy loolu. Ki nga xamante ne nag mooy Fatoumata ak yaayam dem nañ kër ñoom magu ki nga xamante ne moo di Seydou, ñu toog foofu. Bañ fa toogee nag, ñu ngi toog di waxtaan. Ki nga xamante ne mooy paa bi naan Seydou: "Man Seydou daal bett na ma, xaw ma noo leen def ba mu génn leen kër gi, waaye yow moom xamal ni kër gi doo fi gan, yow ci kër gi nga dëkk, ci kër gi nga bokk." Mooy loolu. Ñu toog ba ci kanam nag, après ki nga xamante ne moo di Korka jël parole. Korka fu mu jëlee parole la nekk di wax, mu ngi waxtaan ak moom si lu andi problème. Mu ne ko: "Ndey mbilli jaa ngi nii toog, muy Fatoumata." Mu ne ko ndax Fatoumata moo toog ba ay xaaju guddi mu andi li nga xamante ne moo di góor ci kër gi rek. Paa bi ne: "Ah, subhanallah." Après nag ki nga xamante ne moo di Fatoumata jël parole. Fatoumata ne kooku noonu xaritam kese la, bokk sekkuñu dara, affaire yooyu noonu. Paa bi naan, mère bi naan ko: "Yow jugal fii," affaire yooyu noonu. Ba ci kanam paa bi naan ko: "Bàyyi ko mu wax rek." Ki nga xamante ne moo di Fatoumata ne: "Gi nga sa mag boobu noonu ngay wax, tey dafa jël doomu jàmbur dugal ko prison." Paa bi ne: "Ah, loolu de man yëguma ko woon," affaire yooyu noonu. Ñu dem ba ci kanam nag, Fatoumata di gën a wax. Fatoumata am si boppam dañ ko tere woon li nga xamante ni moo di pour muy génn, dañ ko tëjoon ci néeg bi rek. Yaay ji naan da koy arrêté, paa bi tamit naan ko bàyyi ko mu continuer wax. Mooy loolu. Loolu noonu yëpp nag, Fatoumata nee na day jël décision personnelle pour jël téléphone am woo paa bi pour mu retirer plainte bi. Ki nga xamante ne moo di Hawa dafa taxaw ci digg kër gi di bale, naan: "Alhamdulilah, kër gi man kese maa fi nekk, maa fi daagu man kese nekk foofu," di wax zaar yooyu. Paa bi wàcc, paa bi mel ni kuy dem. Hawa ne ko: "Waa yow deede, foo jëm rek?" Paa bi ne ko: "Plainte bi laay dem retirer." Mu ne ko: "Ah, looy wax ni yow da nga bëgg waa dëkk bi yëpp amee ñu, ah, sa doom bi lu ñu teg gàcce si digg dëkk bi yëpp, nga bëgg dem bàyyi kii, dañ ñoo bëgg rusloo," affaire yooyu. Paa bi ne li ko baaba wax démb, affaire boobu noonu daf ko teree nelaw. Maanaam baaba démb daf ko ne: "Papa, yow li ngay def nii du yëfu jullit, te waa koñ bi yëpp kenn xamee la bon, yow ñëpp lu baax lañ la xamee," affaire yooyu noonu. Bu ñu demee ba ci kanam nag, après ki nga xamante moo di Hawa nekk foofu di wax ay waxu baaba ngay déglu, bul déglu waxu xale yi, affaire yooyu rek. Paa bi ne ko: "Loolu yëpp jarul, bàyyi ma dem ma génnee doomu jàmbur bi." Paa bi nag fu mu demee, Hawa mu ngi foofu di kaas naan baaba moom il faut mu jël ay décision personnelle pour nokk ko, ndax baaba mi mu ngi commencé ëpp loxo, ah, ay wax yi yëpp bay dugal papam ci affaire yi nii. Mooy loolu. Dem ba ci kanam nag, fa la séquence boobu daggee sax. Ki nga xamante ne moo di papay Fatmata nag dem na ci prison. Bu mu demee, gis na Jam ci cellule bi, mu taxaw nag di wax ak moom naan ko: "Gi nga yow, boo bàyyiwul sama doom bi tey nag, maa ngi ñëw pour génnee la, mais xamal beneen yoon bu mu la gisaatee ak sama doom dama lay tëj ba damm caabi bi." Mooy loolu. Nekk foofu xas ko ba ci kanam nag, après ci la dem ci ki nga xamante ne moo di bureau bi pour laajte ki nga xamante ni moo di chef bi. Ki nga xamante ni moo di papay Omar nag, papay Omar dem na kër ñooñ dem pour laajte ki nga xamante ni moo di Hamadi. Léegi bu mu yegsee nag, kala tasantel kër jëtu, maanaam yaayu Jam. Bu ñu tasee nag, yaay ji ne ko ki nga xamante ne moo di papay Jam de yeewoogul. Mu ne ko: "Ah, looy wax nii? Hamadi la lay toog, ñun ñu ñëw pour jàppale ko, moom muy nelaw." Après nag ci la paa bi demee yee ki nga xamante ne moo di Hamadi. Bu mu ko yeew ba pare, paa bi am na lu mu wax ci suuf, maa ko dégluwul bu baax, mais paa bi am na lu mu wax ci suuf. Mooy la affaire yooyu noonu. Ki nga xamante ne moo di papay Fatmata nag, papay Fatmata la def, retiré na li nga xamante ne moo di plainte bi, parce que gaan bi jël na plainte bi delloo ko ko ba moom mu ngi tàggate ak ki nga xamante ne moo di commissaire bi, gestu di dem yoonam. Fu muy demee nag, yoon bu mu aw ak yoonu ki nga xamante ne moo di papa ñoom papay Jam fu mu aw du benn. Xaw ma ndax xam ngeen lu tax ñu def transition boobu, ndax man am na épisode bu ma seetaan, épisode boobu noonu dafa mel ni papay Jam ak ki nga xamante ne moo di papay Fatmata xamante nañ, te loolu depuis seen temps booy la. Waaw, loolu moom dina ñëw ci kanam, ñëwagul léegi nag, yaa ma gën a xam. Après nag ki nga xamante ne moo di papay Jam ci la dugg see. Papay Jam bu mu dugg see nag, lan la def? Dafa ñëw ci ki nga xamante ne moo di ku yor ku nekk ci accueil bi, mu wax ak moom ne ko: "Ana commissaire bi?" Ci la demee ci commissaire bi, ñuy waxtaan nag. Commissaire bi ne ko: "Ah, yow yaay papay xale bi quoi," affaire yooyu noonu. Après nag ci lañ demee foofu, ki nga xamante ne moo di beneen paa bi mu ngi taxaw foofu di wax ak li nga xamante ne moo di Jam, maanaam papay Omar mu ngi taxaw foofu di wax ak Jam naan ko: "Yow di nga génn, ndax yow nit ku baax nga te doomu nit ku baax nga," affaire yooyu noonu. Xam nga rek.
Nekk foofu di ko tagg ba ci kanam nag. Après mu ne xaaral ma dem fekk ji ki nga xamante ne moo di Hamadi. Léegi bañ demee foofu nag, mu tombeek bu mu demee bay wax ak commissaire bi affaire yooyu, ndekete commissaire bi gis na tur bi, mu ne ah, plainte bii nii moom retiré nañ ko. Léegi ñu ñëwaat nag, ki nga xamante ni moo di Papa Omar moo annoncé Jam nouvelle bi, naan ko yow moom waxoon naa la ni nit ku baax nga, nit ku baax nga, te fii doo fi yàgg. Tey jii mu ngi nii, retiré nañ plainte bi. Après nag, avant loolu sax, ki nga xamante ne moo di Jam waxoon na loolu yaayam, nee na ko Papa Fatma ñëw na ba fii retiré plainte bi, mais affaire boobu doon na li nga xamante ne jaaxal na ki nga xamante ne moo di yaayu Jam. Ginnaaw incident bu xewoon démb bi, ki nga xamante ne moo di Alpha mere na Debbo ba dugal ko ci biir di ko xas, naan ko yow mii ndekete da nga doon profiter ci sama faiblesse, nga foog ne dama faible, ah, si sama mbëggeel nga doon profiter, nga foog ne dama faible, moo tax nga may jéem a def affaire yi, mais xamal ne loolu jeex na tey, loolu noonu yow dootoo moo ko def. Debbo dem bay wax, mu naan ko noppil, amoo lay wax rek. Al bébé naan ko, Debbo naan ko ay waay baal ma Alpha, affaire yooyu noonu. Nekk foofu di wax ba ci kanam nag mu expliqué ne Alpha moom mi ki nga xamante ne moo di Debbo, mu expliqué Alpha ne ko dafa ëmb. Léegi Alpha ne ko xanaa looy wax nii, ëmb ba pare mu tegal ko si 3 weer, affaire yooyu. Xam nga lii nii dèjà day andi problème seen diggante. Ku ko andi lii yëpp, ki nga xamante ne moo di Gogo moo andi problème bi yëpp. Alpha nag bu mu xëyee, ki nga xamante ne moo di Debbo dafa génn. Bu mu génnee, kan la gis? Ki nga xamante ne moo di Gogo mu ngi toog ak moom nag. Gogo jékki saa rek ne ko man rus naa de, man depuis si guddi ba léegi mënumaa fexe ba nelaw. Mais doo nelaw parce que seytaane nga, yaay jaxase kër gi. Gogo baal ma, théâtre la, mais baal ma, pardonne-moi, mais yaa jaxase kër gi, affaire yooyu noonu. Après nag bu ñu demee ba ci kanam, ki nga xamante ni moo di Debbo fipp ci kawam nag, naan ko yow li ma la defal yëpp sama aduna, ah, saa da nga doon nekk dëkk ba, saa yoo soxlaa xaalis mu yónnee la, affaire yooyu noonu. Tey yow yaa may def lii, tey séparé nga ma ki nga xamante ne man ak moom ñoo fowandoo, muy Jeynaba rek. Mère bi ne ah, man moom Jeynaba amul dem sëriñ, amul dara, mais xam naa ne daal du nit ku baax te bëggalu la jàmm, affaire yooyu noonu rek. Mais Debbo ne ko man waxuma loolu, loolu noonu si yëpp sa yoon nekk si. Tey tàkkale nga ñu, andil nga ma problème man ak sama jëkkër, te yow seetlu naa depuis ba nga ñëwee si kër gi ba léegi pour tàkkale ma ak nit ñi rek nga bëgg. Lenn nag maa la koy xamal, maa ngi dem kër ñoom Jeynaba baali ji ko àkk. Su ma ñëwaatee fii si kër gi bu mu la fi fekk, loolu na leer. Kon boog Gogo bu mu la fekk ci kër gi, demal sa yoon, dégg. Ki nga xamante ne moo di Jeynaba nag, Jeynaba lan la def? Mu ngi bale, dafa yéex a yeewu. Yaayam nag mu ngi ñëw di vérifier ba ci kanam gis ni Jeynaba ndekete mu ngi doog a commencé. Yaay ji di ko xas naan ko yow dibi sàng ba léegi, ah, nga nekk fii topp sa déception bi rek, mel ni yaa ngi doog a am déception si sa àdduna. Yow yàgg nga am déception, ah, waroon nekk fii di découragé. Ma ngi lay wax dara nag, gaawal te nga fekk ma ci biir salle bi. Ginnaaw loolu nag, kan moo ñëw ci kër gi? Ki nga xamante ne moo di Wuri. Dafa nuyoo rek jékki saay gis ki nga xamante ni moo di yaayu Jeynaba ci salle bi. Bu mu ko gisee lan la def? Dafa dem rek dugg direct, dem bay nuyoo rek, yaay ji jug ne ko yow lan la looy ut sama kër? Ah, xanaa du yow yaa takk jabar bàyyi sama doom, affaire yooyu noonu. Sa yaay ñëw na fi nag, nee na bu fi ñëwati. Soo demee nga ne ko man maa ne yow si sa jëmbu bopp bu fi ñëwati, ñun bëggatuñ la gis. Man téye naa sama doom, moom na téye doomam. Wuri naan ko mère, looy wax nii? Sama yaay dafay ñëw. Mu ne ko sa yaay moo fi ñëw te yow da ngaa takk jabar di ko nëbb Jeynaba rek. Maa ngi doog a xam kay, Jeynaba si boppam kay wax na ma yëgu ko, moo tax man gëwuma ko woon, mais léegi moom gëm naa ne yëgu ko, parce que yow mii da ngay fen, fenkat nga, affaire yooyu noonu. Famille fenkat ngeen yéen ñaar, yéen ñëpp a yem, seen famille yéen ñëpp ay fenkat ngeen. Nekk foofu di ko xas ba pare ne ko génnal sama kër ci biti. Wuri nag bu mu génnee kër gi, fan la dem? Seen kër direct. Lu mu def? Tàkk ci kaw yaayam. Wuri, baal di tàkk ci sa yaay. Sa yaay dala war a ñaanal, mais waroo di tàkk ci kawam. Da nga war a seddal ci moom, même bu dee nga daaj ko, ngeen toog ngeen waxtaan, mais ay yuuxu fajul dara. Dem na nag di yuuxu ci kaw yaayam, di ko wax lu lan ngay ut kër ñoom Jeynaba. Mu ne ko ah, loolu la métti, xamal ni daal léegi Jeynaba di nga ko bàyyi te yow si sa àdduna doo ko mës a takk. Lenn maa la koy xamal, Alimatu mi moom lañ la may te moom ngay sëyal ba yow ba keroog àdduna di tukki rek. Ngeen comprendre ko noonu. Ki nga xamante ne moo di Alpha nag, Alpha dem na kër ñoom Jeynaba pour waxtaan ak moom, pour expliquer ko ni ki nga xamante ne moo di def Debbo dafa ëmb ba pare di leen ko nëbb. Mais Jeynaba moo ko si njëkk a, Jeynaba moo jékki saa rek commencé yuuxu ci kawam, naan ko lan la yéenay naan damay lekk seen doom kay, sa jabar dafa ëmb ngeen ma koy nëbb, affaire yooyu noonu, ngeen naan man dëmm laa, yow amul loo fi ut, demal sa yoon, man soxlawuma la, bëgguma la gis. Alpha naan ko yow lay wax nii, man li ngay wax nii comprendre ma si dara. Mu ne yaa gën a xam, sa jabar dafa ëmb, am na 3 weer ba pare ngeen ma koy nëbb, te man ak yéen ñoo àndandoo depuis temps booy ba léegi, après ngeen nekk fii di ma def zaar yi, billaay man xaw ma sax li ma leen war a wax. Nekk foofu Alpha naan ko man ëmb bi ngay wax nii sax man léegi laa ko yëg, affaire yooyu noonu. Ñu dem ba ci kanam nag, Jeynaba naan ko man sama yoon nekku si affaire yooyu noonu, génnal sama kër. Fu mu koy waxee loolu la, ki nga xamante ne moo di Debbo tëll. Debbo fu mu tëllee nag, Jeynaba di génn, Debbo naan day wax ak moom, Jeynaba fël ko jàll, lijjantiwu ko sax. Fu mu jeexee nag mooy Alpha ak ki nga xamante ne moo di Debbo ñoo taxaw ci saalu ñoom Jeynaba, dañ fay xuloo am dañuy dem ba seen kër. Loolu moom incha Allah Mercredi lay leer ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Bu leen fàtte abonné, like, partager. Jox leen ma nag seen point de vue ci commentaire yi, ngeen wax ma noo leen gisee série bi tey, neex na wala neexul. Seen avis ci commentaire yi, ñu waxtaan.